Man Vito, gis nga ñu nekk ci prison bi, weeru kooru daaw, korité daaw, damaa toog ba mu yàgg, wër na Yàlla, Vito, ñu rey xar mi, ma toog nii, damaa toog ba mu yàgg, sama xel, xam nga lu mu njëkk a dem ci nekk ci prison bi, barki salaatul fatiha. Billaahi wallaahi wa taala. Bi ñu reyee xar mi ba ñu togg ba pare, ma bëgg a préparer pour toog, li sama xel njëkk a daw, ñu ne ci prison bi. Weeru koor bi yëpp ñu paasee ko fa, xamoo ndax dinañu lekk ndogu bu baax, xamoo ndax dinañu reer ba baax. Ñuy ay doomu aadama nag, ay jullit ak kan ak ñu dul jullit, ay doom nit ku ne rek doomu aadama nga. Jullit ak ku dul jullit ñëpp a yem, ku ne doomu aadama nga. Lekkuñu lekk gu baax, naanuñu naan gu baax, nelawuñu ba yandoor. Ñu koy booleeg woor nag, di ko booleeg jaamu suñu borom. Te gis nga kaso daf lay dugal nga nekk rancunier, nga génn nekk rancunier. Mu dugal la nga génn nekk koo xam ni da ngay nekk beneen doomu aadama. Kaso dafay defar, dafay yàq nit. Mun nga fa génnee bon, mun nga fa génnee gën a baax ni nga meloon avant ngay dugg. Nañuy xool, am na ñoo xam ni billaay walaan, boo leen dugalee kaso dañuy gën a yokk seen jaamu Yàlla. Parce que ñu bari ñu ngi dugg kaso, mais dañoo yokk seen jaamu Yàlla, dañoo gën a jege seen borom. Parce que dañuy wéet ak seen borom. Ndax da ngay xam ni lii dañ la fi teg, te ki la ëpp doole moo la fi teg.
Vous êtes sur 313 digital. Ñu ngi dalal Yaay Adama Sakho. Yaay Adama, am na lenn loo wax sànq sax ci bi nga may yónnee message, coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Da nga ne ma ba mu génnee amoon na audio boo ci defoon ne lii bu ñu ko tegul suuf, lu baree bare dina ci judd. Te defe naa ne yii ñuy ruumandaat yépp wala yii ñuy wax sax, yu bare ci loolu la juddoo.
Waa Vito, gis nga coow liy juddu nii yëpp tey ci Adji Sarr, ci coowu Sonko ak Adji Sarr la. Li juddu nii yëpp tey ci coowu Sonko ak Adji Sarr la. Bi ma defee audio boobu mat na 9 mois, mooy audio bi ma la waxoon rek. Bi ma ko defee dama ko ci boole. Waa nee naa leen, gis nga lii bu ñu ko bàyyiwul dina dem ba laal ay kilifa diine, dina dem ba laal ay kilifa diine, te ñaanu Yàlla egg foofu. Gis nga barki démb li xew Touba, man dama yaakaar sax Rwanda la ñu nekk ñun. Xam nga man documentaire laay seetaan, du ma seetaan télé Sénégal. Man bi ma gisee image bi ñu yónnee ma ko, ma gis ko YouTube, dama yaakaar ni montage la. Mais bi camion ba bi oto bi Baye Fall yi daanoo, ci laay doog a xam ni lii Touba la. Ma dégg ñuy wax ay olof, mais man pour man góob ma ni lii Sénégal la. Ndax suñu demee ba Sénégal gii ñu nekk, ay nit di yor am kii nu mu tudd revolver, di yor ay pistolet di ko génne ci mbedd, mel ni kuy jouer film, mel ni kuy jouer film, nga di ko xool nii, te mu war na ni yow kii këram waru fa tëdd, waru fa delluwaat. Nga yor sa pistolet nekk ci mbeddu kees yi di doxantu, yor sa pistolet nekk ci mbeddu Touba di doxantu, yor sa jaasi di doxantu, te yow ñi ngay attaqué ñooñu taalibe sëñ bi lañu. Ñi ngay attaqué yéen a bokk benn yoon bi ngeen jëm. Ay doomu aadama lañ comme yow. Dañoo am lu leen naqari ñu génn di ko wax, yàqaluñu kenn. Amaana bu ngeen loon sànniwul leen ay lacrymogène ak ñoom seen, amaana du ñu yàqal kenn dara. Bu ngeen leen bàyyi ñu dox seen doxu ñaxtu, suñu paree ku ne dem ñibbiwaat sa kër. Mais suñu demee ba nit yor pistolet di chargé, man dama ne lii montage la. Mais bi ma xoolee ba ci biir du montage, parce que ñun suñu yëree ak seen yëree yeneen dëkk yooyu du benn. Mu leer na ni Touba vraiment li fi am ñaaw na. Ndax kilifa diine yu bari toog nañ fa, mais mosoo fa dégg lii, mosoo fa dégg lii. Lii ñaaw na, ndax suñu demee ba génnee ay nit ñi yor ay jaasi, ñi yor ay pistolet, ñi yor ay kuur, ñi yor ay bant di ko jëmee ci yeneen doomi aadama, ñaaw na. Maa ngi koy ñaawlu ba foofu ñaawlu du yem. Ñu nekk ñu Rwanda, bu leen ñaan Yàlla dëkk boo xam ni dafay am guerre wala dafay am xeex. Gis nga Rwanda, dañuy dugg benn village, jël village ba, rendi leen, taal leen. Maa ko gis Rwanda, rendi village bi yëpp, taal leen. Te nañu ñaan Yàlla, Yàlla nañu suñu borom musal ci loolu, Yàlla nañu suñu dégg dégg rek toy. Mais ñaaw na, ñaaw na. Baye Fall yi vraiment ma di leen ñaan, li ngeen def nii teg leen ko ci suuf, parce que ki leen koy defloo ma nga tëdd këram. Ki leen koy defloo, xaw ma ku mu doon nag, mais ki leen koy defloo mu ngi tëdd këram te doomam nekkul ci mbedd mi. Te yéen ay doomi aadama ngeen, ñun ak yéen benn ngeen, ñun ak yéen benn lañu. Kon nañu jàppalante te yërëm xale yi, te xam ni ku mer di nga génn wane sa mer, ku mer di nga jooy. Boo mënul dóor ki la teg mer bi, di ngay jooy wala nga yàq. Nañu bàyyi sa li ñuy def.
Doy na waar, mais coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci jigéen, man daal doo sax xam vraiment. Parfois da ngay nekk ci dëkk boo xamante ne, parce que ni ngay waxee seetaan documentaire, ñun tamit Yàlla day dogal de yooyu dañ koy seetaan, mais da ngay gis yeneen dëkk yi fi ñu toll.
Raw nañu ci yu bare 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 bare, ñoom ñu ngi ci yeneen ak yeneen.
Rwanda mi ngi nii.
1994.
Mi àll la woon.
Ñu ngi woon ci reyante.
Amuñu woon dara.
Ñaari xeet yuy xeex.
Xeet yuy xeex, ci la loolu juddoo, ñu bari dee ci, kenn xamul ci dee ci doomu aadama.
2024, bu ñu fu ñu waxee développement ci Afrique.
Bi Paul Kagame ñëwee ci la dëkk bi sax tane. Mais Rwanda xeex la ñu mës a gimmi. Xeex la ñu mës a xam. Reyante la ñu mës a xam. Ndax dañuy affaire contrante la, xeet bi bëggoo xeet bi, nga bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, nga ñëw taal village bi wër ko, ñëpp lakk. Nañu ñaan Yàlla jàmm di am Sénégal. Te dañuy wut jàmm. Ki war a wax génnal nga wax, bul yóbbante ndaw. Gis nga boo woowee ñaari journaliste, nga toog wax sa wax, wax ji génn tas dem ci àdduna bi, kenn du la mere. Mais boo xoolee ñi ñu wegoon démb ñëpp dañ leen a mere. Da ngay gis xale bu ndaw nekk ci internet bi di saaga kilifa diine, di ko saaga saaga bu gën a ñaaw, yow da ngay tiit sax di jàpp sa gémmiñ. Te avant loolu amul woon.
Mais loolu la moo tax loolu am?
Waa li tax mooy li ma la wax rek. Gis nga réew bu yëngatoo, ñoom ñëpp say taalibe lañu. Réew bu yëngatoo, ñoom ñëpp say taalibe lañu. Gis nga bu problème amee, woowal ki nga xam ni moom moo ci mën dara, nga xam ni tey bu nee bàyyi leen ñu bàyyi, nga ne ko ah sëñ bi nangam ak nangam dugg na fee, nangam ak nangam. Ñu bàyyi lépp mu sedd, ku ne dem tëddi sa kër. Mais su fekkee da nga ne yóbbante naa, est-ce que am na ñu am ñii gëm, ñii gëmuñu ne est-ce que sëriñ bi wax na, est-ce que nangam bi wax na? Kon wax da nga koy wax ci kaw ñëpp dégg. Ñu xam ni wax nga ci kaw ñëpp dégg na. Su boobaa kenn du la mere, kenn du la saaga. Mais léegi sëriñ si ñëpp ñu ngi leen di saaga, ñëpp nag, kilifa diine yëpp ñu ngi leen di saaga. Da ngay gis xale bu tuuti, barki démb la juddu, taal live am di saaga wax kilifa diine, wax joo xam ne yow da ngay bëgg sax fatt sa nopp. Doo bëgg sax déglu loolu. Kon nañu xoolaat seen toogaay, ndax lii amu fi woon. Ay 10 at ci ginnaaw lii amu fi woon. Ay 10 at ci ginnaaw mosoo gis ku taxaw di saaga sëriñ, ñeme woo sax wax ba tudd sëriñ. Mais sëriñ sépp xaawi nañ seen sutura, wax nañ leen wax ju ñaaw, wax nañ leen wax joo xam ne mënoo ko sax imaginer lii nit dina ko wax ni doomu aadama. Loo ci mën, mënoo si dara. Kala koy wax mënoo ko fekk fa mu nekk, mënoo ko fekk Europe di ko dóor, mënoo ko def nenn, te mi ngi lay saaga bis bu ne sa taalibe di ko dégg. Taalibe yi yële leen bokk taalibe, say taalibe lañu. Su màggal jotee dañuy ñëw ñun ñëpp màggal si. Su Tiwaawan jotee dañuy ñëw ñun ñëpp gàmmu si. Njaasaan noonu, Kawlax noonu, ñëpp noonu. Ñu wegoon seen sëriñ yi nag. Mais léegi kenn wegatul benn sëriñ à cause de xale yi. Xale yi tuuti dagg fu mu gën a ñaawe sëriñ. Amul woon, amul woon. Man sama maam dama daan fàttali, dafa amoon benn sëriñam bu daan ñëw sama kër maam. Sama maam li muy nekk mag mag yépp, bu ñëwee sama maam day toog ci suuf, sëriñ bi toog sama kaw lalu maam. Loolu moo amoon, wegoon sëriñ, joxoon ko gëddam. Te sëriñ boobu xale la, doomu sëriñam la, doomu sëriñam la. Bu mësaan ñëw gane sama maam, sama maam day wàcc lalam, sëriñ bi toog ci kaw lal, sama maam toog ci suuf. Loolu ba tey duma ko fàtte. Loolu moo amoon, wegoon sa sëriñ. Mais léegi tax àdduna bi daal dafa rëb, dafa jaxasi ko, tax na léegi kenn waxatul. Ku ne yaa ngi ne patt sa ruq, ku ne yaa ngi ne patt sa ruq. Léegi xale yi dañuy mer, suñu meree génn wax lu leen neex, loolu rek la.
Doy na waar. Vous êtes en direct sur 313 digital. Yaa Adama Sakho la ñuy dalal aljuma bu jot bu soobee sunu borom. Bu ngeen bëggee jot kile di yaa Adama, numéro bi yaa ngi noonu affiché ci bas écran bi. Yaa Adama, Macky Sall.